Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq. Ginnaaw ay bés bu ne nag dañuy ñëw fii ci seen info réew mi, jàkkaarloo ki yéen, di leen defal lu neex. Seen émission la néegu sëy. Ki leen koy defaral kan la? Ramatulaay, docteuru jeeg gi, seen conseillère matrimonial. Macha Allah, di leen defal yu neex lu ngeen di xaar chaque semaine fii ci info réew mi, site bi nga xamante ne si dafay yëkkati yeneen site yi ba ci kaw door ci suuf. Fii rek la, fii rek la mburu mi tànge. Waaye nag macha Allah, duma ci weet ndax dama cee ànd ak sama invité tey, muy Khalifa Fall. Dama koy jox mu nuyoon teg mbokk yi, bu ñu paree rek ñu démarrer ci waxtaan wi. Khalifa, na nga def?
Rama, maa ngi fi, maa ngi lay fay, di wax salaamaaleykum, di am contentement ci invité bi nga ma invité. Vraiment di wax ni grande sœur bu baax nga, moo tax boo ma invité damay bàyyi sama yite daal di ñëw. May nuyu Sénégal yëpp, di bëgge ñëpp daal.
Macha Allah, muy nuyu Sénégal yëpp, di bëgge ñëpp. Ñoo ngi leen di bëggee ñu nit bu baax a baax a baax. Tubaar fakàlla, macha Allah, li ñuy waxtaane nag lu am solo tey, lu am solo la ñuy waxtaane tey, Khalifa, ci biir néegu sëy, ci góor yi tey, góor ñi nga xamante ne si, Khalifa, góor moo yor jigéen, góor moom la ñuy jox dénk jigéen, ndax jigéen xale la, xamul dara. Dañ ne ni weenam sëgge noonu la am xelam sëgge, te bu ñu jëlee jigéen jox ko góor pour mu mottali ab yaram a tax. Waaye góor yi tey yi ma gis léegi, nañu ma baal ci ñi ma ko war a wax, waaye bari na ci ñu bari ñoo xam ne du ñu ay responsable, jaruñoo dénk jigéen. Ndax góor yi tey, yow Khalifa, góor ñi nga xam ne ñi ngi xëccoonte ak seeni soxna, gañelaa bu riche ñoom ñoo ko war a sol, Getzner bu riche ñoo ko war a sol. Góor ñi nga xam ne dem nañ ba jigéen ñi li ñuy diwoo ñoom it loolu la ñuy diwoo ngir am taar, góor ñooñu est-ce que war nañ leen dénk soxna? Tey daal ci góor yi tey rek laa bëgg, góor ñi rek laa bëgg nga dalal ma leen nag.
Waaw, loolu yéeme na trop, parce que loolu damay jàpp ni daw sa responsabilité la rek, ndax nit ku am responsabilité du def yéen nii quoi. Bu fekkee nag da nga judd, ñu yar la, yar la fi ñu la war a yare, nga mel ni nga war a mel, am na loo xam ne doo ko def, di nga ko jomb, ndax nit ku baax dina jomb yenn yi. Yaakaar naa buñ la mayee jigéen, da nga ko war a mën a yor daal, comme niñ ko ni ko lislaam waxee rek, wodd dëkkal ak dëkkoo. Lépp li nga xamante ne moo war ci moom rek nga def ko, waroo daw sa benn responsabilité. Loolu noonu mooy yoon. Mais li sa war a sa jabar war a sol, boo ko jëlee sol ko, li nga ko war a jox boo ko jëlee daal di koy utiliser, loolu dafay xaw a doy waar. Te loo deful sa kër rek, boo génnee ci kër jàmbur da nga koy def. Loolu mooy àdduna. Et puis di wax ni it góor, maanaam ci li nga wax mooy digganteem ak jigéen, li ci gën a rafet daal mooy li nga xamante ni maanaam moo nekk lépp li nga xamante ni moo war sa diggante ak moom nga def ko, te bañ a am dara looy sëgg. Nit ki booy def da ngay def te Yàlla tax rek, te bu ci xool dara. Jabar nag moom Yàlla moo koy jox nit, mën na la jox ku baax, jox la ku bon. Waaw, Yàlla moom mooy jox jabar nit, te ki la Yàlla boole moom yaakaar naa da nga ko war a sagal, ndax moo lay jural ay doom yi nga xamante ne ñoo la mën a jariñ ëllëg. Kooku loo def ci moom pertoo ko. Vraiment di ñaax sama mbokk góor yi. Man nag amaguma soxna, mais maa ngi ñaan Yàlla may ma soxna su baax. Te it xam naa ne ma amee soxna naa ko mën a yor, ndax formation bi ma am la ak fi ma dëkk ak fi ma juddoo. Vraiment di wax ne daal na góor ñi amaat responsabilité, gën a jël seen ay responsabilité, te xam ne li nga war a def boo ko defee rek day ñëwaat. Waaw, li nga war a def moom boo ko defee rek pertoo ko quoi, vraiment.
Waa Khalifa, góor dëgg est-ce que war naa di xeesal? Ndax góor ñi ma gis léegi dañuy xeesal, leeral ba leer, fu ay doom di jaaye nga jënd ko naan ngir am doole, am yaram, am lex. Waa lex yi nga xamante ne si nag ci jigéen lañ ko doon séentoo, tey jii góor ñi di ko ut, diwti lex, diwut teint. Dem naa ci ba gis naa góor ñoo xamante ne si dañuy jël produit gel di ko def ci seeni tuñ pour seeni tuñ di rose. Gis naa ci góor ñoo xamante ne si dañuy jël rouge à 24 heures di ko def ci seeni tuñ. Gis naa ci góor ñoo xamante ne si jigéen ñi li ñuy def di def axla ci seen suufu bët dañu koy def. Est-ce que góor war naa mel noonu? Góor Yàlla pire.
Non, góor moom bu ñu demee ba ni góor rek dafa war a góore quoi. Pour man góor da nga war a civiliser, di sol lu set, xëy di liggéey, xëy heure, wàcc heure. Man pour man góor na la war a mel quoi. Am responsabilité, yiw daal di am comportement bu baax. Jekk nag jigéen moo ko moom, ndax jigéen la ñuy tànn.
Góor day tànn, kenn tànn ko, mais jigéen la ñuy tànn. Kon jigéen moom war a moom jekk, moom xeesal, moom defaru ak ni ko booy di waxee seen make-up yeeg yooyu. Rafetul góor di jël ay brosse ak yu kenn xamul di ko diw ci ay tuñam. Loolu yaakaar naa ni ñàkk Non si, dañ koy def, gars yi dañ koy def.
Buraas mel mi dañ koy def.
Gars yi dañuy jël brosse di ko diw seen tuñ yi, bu ñu tëdd lañ koy def, diw ko seen tuñ yi, bu ñu xëyee mu xaw a rose, te loolu naasul quoi. Waaw, pour mën a charmante, xam nga góor bu demee bay soxla charmante ak attirante, loolu nekkatoo góor quoi. Man pour man vraiment kooku dañ la war a classé tegee la nee quoi. Waaw, loolu jigéen moo ko moom. Li jigéen moom nag bu demee ba góor di ko jël, man xamatuma ci dara quoi. Man de vraiment du ma ko def, te it ñi may àndal duñ ko def. Man ku may àndal ku nekk da ngay am responsabilité. Yaa ngi may dégg, mel ni nga war a mel ma ànd ak yow. Waaw, te loolu mooy àdduna quoi vraiment. Mais bu góor demee bay jël di diw day xeesal ak yooyu di ko diwoo, loolu kenn xamul lu mu nuru. Di diw say tuñ ay brosse ak di sol ay tuba yu xat ak ay tuba yu kenn xamul, loolu nekkatul góor quoi vraiment. Te kooku moom jarul sax may soxna, ndax boo ko may soxna du ko téye. Waaw, nit ki nag maanaam da nga war a mën a fonk sa bopp pour ku la gis mën la fonk. Man loolu laa gëm quoi.
Dëgg la. Ci pain jooju dinañ ci jëm si. Ci pain dinañ ci jëm si. Xam nga loo gis rek sax dañ ni génération la. Xale yu tuuti yu ndaw a ndaw a ndaw yi nga xamante ni si tolluñu ci jël soxna, ñooñu sax xëy na mën nañ ko def, ñu daan ni xale la, bu màggee dina deñ. Waaye da nga fiy gis ñoo xamante ni si tey jii ku leen ni woon soxnaa ngi ni ñun la dooma ngi, ñuy wëlbatiku di def façon boo xamante ni si daal man neexuma. Invité woon naa sama benn xarit ca fee ma nekkoon, télé bee ma nekkoon, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Gilles Mbaye. Mu daan ne feccum na góore, daan ne na góore bañ ko waxee la àddina yàqu. Ndax lan mooy na góore? Ndax góor Yàlla dëgg war nañ koy tëggal na góore mu koy fecc na góore, kon góoreetul.
Waaw, na góore moom buñ demee ba koy wax góor, góoreetul quoi. Ndax dafa am ay langage yoo xam dafa yàq àdduna, te pour man loolu yëpp ñàkk kilifa la rek. Nit boo amee kilifa kenn du la yóbbaale ci dara. Te bu fekkee nit la koy teg nag mu mel ni artiste wala leneen, comme yaakaar naa ne boo koy bëgg da nga ko war a bëgg ci beneen facette, mooy bëgg ko ngir ay son, mais doo ko bëgg ngir ay solom quoi. Man noonu laay bëggee artiste, artiste bu mënti doon dama lay bëgg ci seen son di la déglu, mais du ma la topp ci sol, du ma la topp ci dara. Parce que nit ki tamit war nga mën a am li nga xamante ni moom nga war a mën a consommer sa bopp, mooy ni ñu la yaree quoi vraiment. Nit ki li nekk ci yow nag waroo ko mën a bàyyi dem di xool leneen quoi. Donc nag leneen li ci des mooy lu mel ni wàllu ay pain ak yu kenn xamul, affaire yooyu ngay expliquer léegi, ay na góor ak loolu. Man xam nga kenn du ma xool naa mën a góore, parce que gisoo ci man daray jigéen, góor rek laay saf. Waaw, man bañ naa ko ba dañ naa damaa bari ci te loolu yàqul góor. Waaw, vraiment nit da nga war a am responsabilité. Te soxna nag man soxla laa ko tuddee quoi. Buñ la mayee soxna nag am nga soxla. Soxla bi nga am mooy di ko teral, woddu ko, dëkkal dëkkoo, bañ daraam métti, bañ dara lu ko naqari, nga xam ne ñi la ko joxoon buñ la xoolee dinañ la mën a respecté, kooku dinañ la naw. Mais li nga war a def nag boo ko deful nag da ngay perte. Te yaakaar naa sa jabar doo ko takk ba pare ñu yoral la ko, loolu moom mënul nekk. Li nga war a def boo ko deful keneen na koy def, mais du dugg ci cause jabar. Jabar boo ko xasee ba takk kenn dootu la ko yoral, yow yaa ko yoral sa bopp. Kon donc li nga war a def boo ko deful foofu, kon yaakaar naa ne yaay perte. Loolu mooy indi problème bi bari tey, dem ba sa jabar gis leneen daal di mer, daal di buude génn sëy bi. Yooyu yëpp moo ko indi, mooy daw sa responsabilité rek. Te nit da nga war a gëm sa bopp quoi. Ki la Yàlla booleel nga jàppale ko, defar ko fii, loo defar mu baax quoi vraiment. Man loolu laa gëm.
Waaw, dëgg la de, loo defar de mu baax, macha Allah. Xale bu dañ ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag. Loolu moo waral ma invité la fii tey ci Infos Rewmi, bëgg ñu jàkkaarloo waxante ak góor ñi nag ñu wàññi. Ndax Xalifa, góor ci boppam man dama bëgg muy def fi góor. Góor ci bi ngay nekk xale. Waaye nag lépp it dañ ne ci parents yi la. Ndax parents yi bu fekkente ni si yow yar nga sa doom, tuur bu am nga jàpp ci sa loxob doom yóbbu, ngénte lu am nga jàpp ci sa loxob doom yóbbu, ndaje mu am nga jàpp ci sa loxob doom yóbbu, ñu koy tàcc muy fecc, na yambare rek la mën a doon, waaye na góore du ko mës sa nekk. Kon ñu nit parents yi nga xamante ni si ñu nooy parent xale yi, war nañuy góorgóorlu bu baax a baax ci yar bi, di xool bu baax a baax fi ñuy teg suñu tànk. Xale doo dem di ko yóbbaale. Yéen ndey yi, yéen laay waxal, ndax yéen a ëmb 9 weer, bés ñëw xaw leen a yóbbu yombal xiyaam, ngeen boole di nax, di neexal, di tette ba ñu màgg. Kon yéen ñi nga xamante ni si yéen a doon wax Yàllaa tif ba Yàlla ñëw, waaye góorgóorlu leen ci sunu njaboot. Waaye du ma ne góor ñi, du ma ne bàjjan, du ma ne tànta, du ma ne kenn. Ngalla waay yaay ja nga xamante ni si yaa sukkoon jur, góorgóorlu ci sa doom. Ndax nag xale yi changé nañu, xale yi yàqu nañu, te man li ma gis man xaw ma ko, li ma gis xaw ma ko.
Yow góor day ñëw ci sa kër, doo xàmmee ba xam kii góor la wala kii jigéen la. Boo duggee ci internet bi di nga gis façon xale yu bari yoo xamante ne si ñu ngi collaborer ak yeneen i góor yoo xamante ne si duñu sax ay góor. Waa man xale yooyu tey jii, est-ce que jotul pour ñu jug wax ak ñoom? Lu ci mel ni Info Rewmi de, yaakaar naa ne bu ñu koy déglu xale yooyu dinañ dellusiwaat. Ndax nag tubaar fakàlla macha allah, dañ naan ku sa yàpp bopp réer nga làmb sam kàng, bu ndox tuuroo an bàq ca des. Waaye yooyu yëpp waxi olof la. Nañu tette xale yi ci bi ñuy xale, nañu tette xale yi ci bi ñuy xale. Naka ngay naka lan ngay wax parents yooyu nga xamante ni si ñooy ñaax seeni doom ci ñu leen di tàcc ñuy fecc, ba tey ji ñu bëgg koo dindi ba xale yi ni guléet ni gëng mënatuñu ci dara?
Waaw, loolu tamit wax ci dina xaw a yéem, mais naa ci ñëw tuuti. Mais pour man perte de repère la rek. Ndax am na foo xam boo fa juddoo am na yu bari da nga koy jomb. Comme man de fi ma juddoo, lu mel ni këru daara yi ma juddoo, juddu fekk seen sa ay maam ay say baay di xadra wala mba lal mbalaanu wasifa, loolu yaakaar naa ni waroo ko mën a jéggi di dem leneen. Loolu moom boo ko xësee ba nàmp rek, amul leneen lu lay saf. Man damay jàpp ni peut-être dañ leen a tane ci côté boobu, ëpp leen sens ci côté boobu, ndax ñu dañoo juddoo ci këru daara. Peut-être ñoom est-ce que am nañ formation boobu noonu. Ak beneen bi topp tamit, xëy na yow li nga xamante ni moom moo lay déranger du déranger keneen. Mën na am keneen ki tamit moom day sol ay tubéy wala muy fecc, parent di ko ci encourager. Xëy na moom loolu la nàmp, loolu la xam. Moo tax côté boobu pour ñëw ci day xaw a difficile. Mais daal man li may wax daal mooy góor dafa war a saf góor, am ay responsabilité, ku la gis naw la. Parce que tamit nit ki mooy li ma waxoon sànq rek, liñ lay nawee yow yaa koy liggéey.
Yaa koy liggéey.
Waaw, man de xaw ma kan, mais xam naa ne sant naa Yàlla bu baax ci côté boobu. Fii ma dëkk de ñëpp respecté nañ ma. Waaw, buñ taxawoon sax xam naa ne yow di nga ko xam, te xam loolu sax moo tax nga invité ma vraiment. Mais may waxaat ni daal nañu defaraat suñu bopp, defaraat jikko yi quoi.
Defaraat toogaay yi.
Waaw, defaraat comportement yi, xam nga, di sol lu jot, di sol lu yiw quoi.
Jot na.
Nit ku baax da nga war a mën a marquer sa empreinte pour ëllëg moo tax, ndax li nga fi bàyyi moo tax. Parce que tey lii ñuy def nii, bu fekkonte ne lu ñaaw la ba keroog yomal xiyaam dafiy des, du mos a dañ. Kon donc ci loolu lay rebondir rek, ñu nekkaat ci loolu quoi. Vraiment.
Dëgg la, ndax lu baax boo koy def yàgg-yàgg dañu koy wax, lu bon it boo koy def yàgg-yàgg dañu koy wax. Mais góor daal man bëgg naa góori tey yi ma gis léegi, wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu changer bu baax a baax a baax. Bëgg naa ñu changer bu baax, changer seen comportement. Ndax nag sëy du benn fan, tey du ñaari fan, te këlay wóolu ba jël la tey ji jox la doomam, war nga koo wan loo xamante ni si bu ëllëgee du ni bu ma yëgoon duma ko def. Mais xale yi dañuy yoot, bu ñu yootee ba takk soxna di ko torturer, sonal ko, di ko manipuler comme jeu, di ko def yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla bu ma sañoon xale yi duñu dund loolu ci seen biir néegu sëy yi. Bu ma sañoon xale yi duñu dund loolu ci seen biir néegu sëy yi, ndax nag xale yi sonn nañ te kenn tegu leen ko nag ku dul góori tey.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag man ci li ma xaw a jàpp, seen parents yi ñoo koy teg seen doom yi quoi. Parce que parfois dañ lay xaw a xeeb. Léegi Sénégal moom loolu lañ xewul quoi. Boo yorul scooter buy daw wala yoroo oto wala amoo noo mel, xam nga duñ la gëm. Te loolu mooy indi erreur yëpp. Au contraire, léegi nga jël nit ku am jom, ku nangoo liggéey, nga xam ko ci ñaq, nga may ko sa doom, kooku du am benn déception bu mu lay indil. Yaa may dégg? Mais nag bu fekkente ni dafa am lu nga xamante ni moom nga xool ba jël sa doom may ko, boobaa déception rek moo la ciy fekk tamit aussi. Parce que nit ñi dañoo matérialiste. Waaw, tey bëgguñu benn xalifa bi simple ñëw dal gàddu ay dàllam daal di ñëw dox dugg si wane simple boobu naturel ba, bëgguñu ko. Ba ne ko booy ñibbi dañ lay gunge gungalu, bu ñëwee ba ci bunt bu ñu gisul oto mbaa scooter bu tàkk duñ ci sawar. Yaakaar naa ne loolu tamit boo dugalee sa doom ndax affaire intérêt mooy indi problème yépp. Waaw, parce que man tey bu ma neexoon ma dem ab oto wala ma ab leneen wala mu luye oto, xam nga loolu ku nekk mën na ko. Dem nax waa kër gi ñëw indil leen loolu, takk seen doom, après boo xëyee 1000 francs sax boo leen jox doo ko am. Loolu mooy indi problème yépp. Mais ku naturel daal gëm boppam, boo ko mayee sa doom doo am dara loo ciy réccu. Waaw.
Doo am dara loo ci rëccu. Xalifa, dañuy àndandoog suñu kii rek, ñu wan ñu suñu vidéo du jour, bu ñu paree dellu si waat ci suñu waxtaan.
Ah, mooy bàkk ba. Dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz. Nga ni maa la ko wax, ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.
Waaw, macha Allah, maa ngi jaajëfal sama réalisateur bu lu baree bari, Maam Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar ci élément bu baax bi nga xamante ni si moo ma ko jëlal. Waaw, na góore rek la ñu wax. Xam nga li nga xamante ni si moom la ñuy waxtaane, Xalifa, mooy li yee xale yi, waaye li leen di jariñ nag moo ngi nii. Comme na góore la ñu wax nag, ndax dañoo bëgg xale yu góor yëpp góore, tubaar fakàlla, macha Allah, ñëpp gis ci seen bopp, muy xale yi ne fii ak yi nekk biti réew, ñëpp nañu góore. Muy tee yu baax yu mucc ci ayib, ñu indil leen ko, tubaar fakàlla, macha Allah. Tee bi nga xamante ni si jinjeer lañ ko defare, abatu sawda ak citron, ngay digérer bu baax a baax. Comme nag tabaski baa ngi ñëw, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ut loo xamante ni si dalay yokk force. Góore rek lañu wax.
Waaw.
Amul ko am jabar ak ko amul jabar de.
Non, célibataire yi sax si lañ bokk.
Waaw.
Ndax xam naa ni sama zaar gi dañ koy jël lu bari. Man xaw naa ko miin sax.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma toog wéet nii daal di ci jël daan ataaya.
Nan lay def ci yow?
Waa, effet rek dalay yokk sawarte quoi, da ngay gën a sawar. Te sawar ci gàm bi muy dugg dafa bari quoi, sawar ci lépp rek, parce que tayal daa baaxul ci dara. Boo tayalee moom, yaakaar naa tayal mooy ku gàtt wërsëg.
Dëgg la.
Waaw, bi moom baax na quoi vraiment. Di wax sama gars yi ñu jël ko, xam naa ni moom buñ ko jëlee dinañ gis effet bi quoi, waaw, dinañ gis résultat bi, waaw.
Dëgg la. Bii nag moom café lañ ko defare ba tey, moom it tee la, bari café lool, saf-sap, neex lool it, moom it di yokk cawarte bu baax a baax. Loo xam ci bii? Bii it nga ne xam nga ko wala bii nga gën a miin?
Non, man bëri laa gën a miin, tee bi quoi, tee bi laa gën a miin quoi vraiment. Mais bi tamit comme genre puissance la rek, da nga koy jël. Boo ko jëlee tamit di nga gis résultat bi quoi.
Na góore de.
Waaw, parce que àdduna ak loolu ñoo ànd quoi. Il faut nga am yooyu jël léeg-léeg pour mën gën a compléter sa bopp quoi vraiment. Boo ko jëlee daal di nga gis résultat bi quoi. Thé noir à la nisel bi ni nice vraiment, na góore daal.
Na góore.
Émission bi loolu la, xam naa képp koy seetaan te doon góor daal di nga ci sentir sa bopp.
Waaw, te damaa bëgg ñëpp nag doon góor nag. Xam nga lan la nag, damaa bëgg xale yu góor yi góoree, ah, def ba mu baax. Kii moom góor da koy naan, jigéen da koy naan. Xam nga ba tey moom it tee la, mant la, macha Allah, neex moom it, doo am ballonnement, doo am dara, neex lool, wàcc sa coono, yokku la cawarte, kër ga daal di neex, foofa daal di toj, Sénégal jëm kanam.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ñëwaat ci lépp rek, ci wàllu góor lay dellu si waat. Waaw, bi moom boo ko jëlee, góor mën na koo jël, jigéen da koy jël tamit aussi. Dina la yokk cawarte, dina la def leneen tamit aussi tamit, waaw.
Waaye nag damay ñëw na ci pompe yi. Xam nga dañuy sàngara pur bay màndi, pompe yu baax. Waaye nag loo gis rek dafa am fals. Kii damaa bëgg ñu xàmmee ko, original baa ngi. Nee naa leen sàngara pur bay màndi, kii la yóbbu fu ne. Kii góor gu ko jël, nee naa la day mel ni dangaa yéeg ci sareetu mbaam rek di tukki, doo yegg mukk, tubaar fakkaala, macha Allah. Kii nag moom ku ko jël xaw ma ci yow dara, xàmmee leen ko. Egg li sax du benn, bii blanc la, bii gris la, na ngeen ko xàmmee. Piir baa ngi nii. Xale bu góor bu ci bëgg net honnête te doo xonet, sa soxna di bajantu nga naan cum man rek la, del jëfandikoo kii wala nga woote ci numéro bii. Gi nga boo wootee ci numéro bii di nga ko am, macha Allah, te doo am false bi. Góore rek.
Waaw, mais comme ni nga ko waxee rek.
Waaye damaa bëgg na nga ci kii, ndax nag roof yàqul jën.
Waaw, roof yàqul jën sax, mais man xam naa dama koy digal borom kër yi rek. Man célibataire laa quoi, ma digal ko borom kër yi, ñoom ñu koy jël quoi, ndax dina baax ci ñoom, ndax man ma ko jëlee daf may sonal rek vraiment. Te Yàlla dëgg la bëgg, man doxuma ci yooyu, man daal ci jàmm laay dox.
Ak ci góore.
Waaw, xam naa ne ku ma seet tamit waxtaan rek ngay def, te loolu ngay yem vraiment. Mais na góor tamit loolu mënul ñàkk quoi vraiment, ndax jigéen moom lépp lu koy bëgg rek war nga ko mën a def daal, dox ci. Lépp luy boole ñaari nit ci seen biiru néegu sëy, ñu gën a mën a jàppante rek, loolu yaakaar naa ne farata la, dara nekku ci ko, loolu yoon la.
Macha Allah, bu ñu leen wane seeni produit yu baax na. Ba tey ñoo ngi ci info réew mi.
Ba tey ñu ngi ci Infos Rewmi di waxtaan ak góor ñi rek, di waxtaan ak góor ñi lu baree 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 bare, ndax góor dama bëgg rek macha Allah rek muy góore rek Sénégal jëm kanam. Di la wax nga tàggatoo, ndax nag waxtu wi liñ ñu tërale woon ci waxtu wi jot na.
Waaw Rama, maa ngi tàggatoo di la nuyu, di nuyu sama yaay bu baax a baax, ndax bi may ñëw dama ko wax ba pare, su ma joxul woon digal du ma ñëw quoi. Moom moo ne ma demal parce que Rama sa grande sœur, fépp lu ma invité nga dem quoi. Di nuyu sama grand Cheikh Fall ak Rougui ci France ak ay doom yëpp, di nuyu sama gars yi ñoom Abdou Khadir Sow ak Sóora sama rak, vraiment di sama rak di sama xarit. Maa ngi nuyu Sóora bu baax a baax, di ko béggee, di béggee sëñ Modou, di béggee sama gars yi yëpp nag. Képp ku ma jege rek bëgg naa la, di nuyu ñëpp, di remercier ñëpp. Bu ma waxee ni bu fekkee dama fa wax lu ëpp nag, na ngeen ma jégal quoi, parce que nit matul quoi.
Waxoo fi dara lu ëpp, lu baax rek nga fi wax, na góore rek nga fi wax, te man xam nga ci cadre na góore rek laay wax. Macha Allah, di leen jox nag dig daje ba beneen yoon incha Allah ci waxtu wi.
Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com. L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax.